الأبرار أسير وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير، شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen jataay bii di Mboorum Borom Tuuba, muy jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen ci seen site bii di Daaray Kamil TV, di leen nuyu, di leen ziyaar, di fas yéene rek di àndaat ak yéen comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee ci jataay yi weesu, ñu jotoon cee leeral ay tomb yu wute lool. Mel na ne jataay biñ mujjoon a def ñu ngi doon leeral lu jëm ci sosuk sëriñ bi ak lenn ci am njàngam. Waxoon nañ ne nag téere bi ñuy sukkandiku mooy Asiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir bi nga xam ne sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa moo ko bind, mu jëm ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi. Doon téere bu am solo boo am te ni jamono ji ñuy wax ak yéen école yi Tuubaa yu baree bari adopté nañ ko, tàmbali ko jàngale ci primaire bi ba ci classe troisième. Kon nag dana jaadu ñu leeral li nga xam ne moom la téere bi làmboo ci ay maana ba gone yi man cee gën a jariñu bu baax a baax. Tombub tay bi nag mi ngi jëm ci tuxu gi nga xam ne moom la Maam Mor Anta Sali tuxu, bàyyi ko foofee nga xam ne moom la nekkoon di Saalum, ngir ñëw dëkk ba ñuy wax Pataar ci gox boobee di Kajoor. Kañ la fa ñëw ak lan moo ko fa andi, loolu la sëriñ bi fas yéene leeral ci tomb bi. Maba Jaxu Ba, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dogal na ci 16 fan ci weeru gàmmu 1284, di tolloog 18 ci septième mois 1867, ñu gañe ko ci xeex boobee nga xam ne moom la doon xeex ca dëkk ba ñuy wax Siin. Ca dëkk ba ñuy wax Siin nga xam ne ñoom la songoon doon xeex ak ñoom ci xare bi ñuy wax xareb Somp, doon xeex ak buur bu ñuy wax Kumba Ndoofeen Famak Juuf. Waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dogal biñ ko gañee, ginnaaw ba nag bañ ca tegee ay at rek, ci la colonialiste yi nga xam ne ñoo yilifoon réew mi di réewum Sénégal dajeeg ñi nga xam ne ñooy fas ak a nocci ci gox boobee di Kajoor, ngir delloo siwaat buur boobu di Lat Joor Ngoone Laatir Jóob, ngir mu nekkaat dammeel ci Kajoor ci 12 fan ci weeru janvier 1871. Ginnaaw bi nga xamee ne am na ay crise ci côté njiit yu amoon ci gox boobu di Kajoor. Jamono jooju nag Lat Joor bi nga xamee ne mi ngi war a delluwaat Kajoor, ci la xaw a sonal Maam Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ bi, mi doom ci Habibullah di Maam Balla Aysa, ngir daal bëgg suy dellu Kajoor mu ànd ak moom, yóbbaale ko su demee di diisoo ak moom ci wàllu diine, waaye mu koy jàppale ci di ko àtteel yenn àtte yi. Waaye tamit bokkoon na ci Mu koy laaj ci ay diine, laaj yu aju ci diine mu koy ubbee, waaye tamit di ko bindal yenn ci ay lettre yoo xam ne baaxoo woon na ko bind, ngir lim xam moom Lat Joor ci Maam Mor Anta Sali, ci li nekk ci moom, ci dégg fiq ak dégg langue arabe ak it ñeme dëgg ak it rafetum njàngliin. Bi mu ko proposé loolu, Maam Mor it dal di nangu proposition boobu, ngir gis ne njariñ la ci diine lislaam, njariñ la ci diine lislaam, ndax dem di jàppale Lat Joor di ko àtteel ci yenn àtte yi nga xam ne lislaam am na ca xalaat, ak di ko dimbale ci wàllu diine, xëy na da koy gën a tax ak nguuram mu man koo teg ci yoon. Waaye bi muy demit moom Maam Mor Anta Sali di wuy jiw gaaral googu nga xam ne moom la ko Lat Joor gaaraloon, moom dem na ànd ak lenn ci ay taalibeem ci atum 1287 di tolloog 1871. Waaye bi Maam Mor di dem, daa bàyyi woon Sëriñ Tuubaa ca foofee di Saalum, muy jàng ci sëriñam boobu ya doon ko jàngal, Sàmba Tukulóor Ka. Xam ne kon bi Maam Mor di dem foofee ca Kajoor di bàyyi ko Saalum, sëriñ bi moom daa des foofee ca Saalum, ca Poroxaan, di jàng ci Sàmba Tukulóor Ka. Waaye jiitu woon nañu ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waajuram bu jigéen di soxna Jaaratullaahi Mariam Buso, mi ngi làqoo ci dëkk bi ñuy wax Furqaan, muy Poroxaan, ci atum 1282 di tolloog 1283, ci gàddaay gi di tolloog 1866. Jamono yooyu nag sëriñ bi ndaw la woon, waaye sëriñ bi sax foofee ca Poroxaan wala foofee ca Saalum luy tolloog at ginnaaw bi nga xamee ne waajuram jóge na fa dem Kajoor, moom sëriñ bi mu sax fa di xuus ci géeji xam-xam yi. Ginnaaw ab diir ci la nag waajuram Maam Mor Anta Sali sàkkoo ci moom mu fekk si ko nag ci jàngukaay bu mag boobu nga xam ne yoroon na ko ca Kajoor. Su ko defee nag Maam Mor mën a méngoo la des cam njàngam ci xam-xam yi aju ci diine ak xam-xam yi aju ci langue arabe ak jumtukaay yi nga xam ne moo koy mën a jàppale ba mu dégg xam-xam boobu ak li ñuy wax littérature. Kon day mel ne li yóbbu Maam Mor Kajoor mooy Lat Joor moom lañ falaat def ko mu nekk dammeel, ginnaaw bi nga xamee ne Maba Jaxu Ba faatu na ca xare boobu ñuy wax xareb Somp. Tubaab yi nag tànnaat Lat Joor ngir mu nekkaat dammeel ci Kayoor 1871. Waaye bi muy dem nag mu gis ne daal Maam Mor Anta Sali mii doy na ko, xam-xamam doy na ko, aw doxinam doy na ko, mu proposé ko ngir mu ànd ak moom, mu yóbbaale ko, mu koy jàppale ci wàllum diine, di ko àtteel ak yu ni mel. Maam Mor nangu loolu ngir ne intérêt la boo xamante ni diine rek moo ciy jariñu. Waaye wax na ne bi muy dem dafa bàyyi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu des foofee ca Saalum di jàng ca Sàmba Tukulóor Ka. Ginnaaw ba nag ab diir ba mu fa amee at, ci la nag wuy ji waajuram foofee ca Kajoor ngir waajuram mottalil ko am njàng moom Sëriñ Tuubaa ci lu jëm ci wàllum diine ak lu jëm ci wàll langue arabe. Kon daal ci tënk bu gàtt, mëneef naa ne bind bi loolu la ci Sëriñ Seex moom Sëriñ Muntaqa doon leeral. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen digaat beneen jataay ak beneen tomb ci téere bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.